Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal la en wolof ci seen canal Galsen Tube. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci changement bu am ci monétisation, ndax comme ni ngeen ko xamee woon, monétisation YouTube am na ay façon type publicité yu bëri yu bokkul yu YouTube di def ci vidéo ñi nga xam ne ñi ngi monétiser, muy annonce yi nga xam da koy def ci suuf vidéo bi, wala annonce yi nga xam da koy def ci à côté, à droite, bu dee ci ordinateur nga connecté woo, à droite vidéo bi, wala bu dee annonce, wala annonce bi nga xam da koy def mu nekk bind nekk ci kaw vidéo bi, wala bi nga xam ne moom la si nit ñi ëpp ñu ko gën a miin, muy annonce bi nga xam ne boo cliquer pour seetaan vidéo dafay ñëw jiitu vidéo bi, nga xam ne bu dewee 5 minutes nga mën koo sauter dindi soo continuer sa vidéo, ak bi nga xamante ni nag moom da ngay seetaan vidéo ba ci digg mu jékki-jékki ñëw. Waaw, boobu nag moo am changement bi am ci monétisation boobu moo ko waral, muy publicité yi nga xam ni da ngay seetaan sa vidéo mu jékki-jékki rek vidéo bi arrêté, moom benn publicité vidéo bu daw, vidéo bi soog a eggale, muy annonce mid-roll, annonce ci digg vidéo. Loolu nag YouTube soppiteem ci ni mooy boo fàttali ko doon nañ ci defoon benn waxtaan, ñu waxoon la annonce yooyu pour nga am ko il faut sa vidéo mat 10 minutes. Vidéo boo xam ne matul 10 minutes, YouTube du nangu nga def ci annonce vidéo mid-roll. Léegi nag dafa am ay coppite yu ci am. Léegi bala ñuy dem ci coppite yooyu, ñu wan la annonce bi ni mu doon doxee. Boo daan ñëw fii nga cliquer tu yaa ngi ci sa YouTube Studio, nga ñëw ci say vidéo. Boo ñëwee say vidéo, boo xoolee vidéo bi yaa ngi gis mi ngi nekk 11 minutes, kon annonce mid-roll mën na ci am. Ñu ñëw fii nga def monétisation. Boo ñëwee monétisation, automatiquement nga wàcc. Boo wàccee, lii annonce bi moo fi doonul nangoo am, muy bii pendant la vidéo, muy mid-roll. Waaw, bu fekkee ni vidéo bi dafa ëpp 10 minutes, dañ lay permettre mi ngi nii nga activer ko, mais su fekkee vidéo bi ëppul 10 minutes doona ko mën a activer. Voilà ban effet lay def ci biir vidéo bi. Ñu dem ci gestion bi xool, gis nga mooy coupure publicitaire yi nga xam ne moo tege ci biir vidéo bi. Ñetti publicité yi ay mid-roll la, publicité la yoo xam ni vidéo bi day daw ba yàgg bii ñëw nga seetaanaat ba yàgg beneen ñëw, nga seetaanaat ba yàgg beneen ñëw. Wane woon nañ leen nuñ koy configurer, nuñ koy ajouter automatiquement, nuñ koy ajouter manuellement, bu fekkee yaa ngi fàttaliku. Léegi YouTube décidé def ci ay changement, muy def ko ci vidéo yi nga xam ni matuñu 10 minutes. Yooyu yan vidéo la? Parce que boo xoolee fii, ñëwal la tam ci vidéo bu matul 10 minutes. Vidéo bi si nga mi ngi nekk 5 minutes. Boo xoolee bu ñu ñëwee monétisation, boo xoolee gis nga annonce di mid-roll yi da ko bloqué. Gis nga mënoo def annonce mid-roll parce que matul 10 minutes. Gis nga même pré-roll bi da ko bloqué ak post-roll bi da ko bloqué. Voilà, ñetti annonce yi da ko bloqué parce que ci biir vidéo bi lañuy ñëw, mënoo ko def parce que matul li nga xamante ni mooy 10 minutes, muy mid-roll. Léegi YouTube am changement yu mu ci def, décidé yokk ko pour ñu bëri gën a bëri vidéo yi gën a bëri mën a apte pour def ko. Muy lan? Muy YouTube dafa décidé étendre ko ci vidéo yi nga xamante ni 8 minutes lañ. Léegi wàccee na barre bi, waaye yokk possibilité ñi koy def. Muy lan? Muy wàccee ko indi ko 8 minutes. Loolu la YouTube def. Boo xoolee képp comme yaa ngi monétiser, boo duggee sa monétisation di nga ci gis message bi YouTube di la yëgal. Voilà, loolu nag gis nga changement yu bees yoo xam ni moom lañ ciy def la. Mën nga dugg fii ba le 27 changer li nga xam ne mooy sa ay paramètres. Voilà, léegi boo ñëwee fii message bi loolu la la defal. Nga ñëw fi nga def action, nga ñëw ci suuf nga def ouvrir les préférences, nga def ouvrir les préférences yi nga fii la lay détailler mbir mi. Mu waxal la kan ni vidéo yi kat publicité yi ciy daw nga xam day nekk ci biir vidéo bi, muy publicité mid-roll, dañ ko doon def ci vidéo yoo xam ni mi ngi nii 10 minutes lay mat jëm kaw. Waane léegi dañ ko bëgg a yokk. Yokk bi ñu koy yokk, dañ koy étendre ci vidéo yi nga xamante ni 8 minutes mat nañ ko. Mi ngi nii, defal na la ko. Léegi à partir ci 27 bi dañ koy yokk. Léegi le 27 juillet lay commencé nag. Loolu lañ koy yokk def ko ci vidéo yi nga xamante ni 8 minutes la léegi jëm kaw. Au lieu muy nekk vidéo 10 minutes jëm kaw ñoo koy mën a am, léegi vidéo bu mat 8 minutes mën nga am annonce yi nekk ci biir vidéo bi. Léegi YouTube ne Loolu tam gëstu bu yaatu bu ñu ci def la, waane jàpp nañ sax dinañ ko gën a yaatal. Moom lañ def fii ci message bi ne la dinañ ko yaatal ba jàpp nañ fii ak jamono yii di ñëw, joxewuñ nag date bu précise. Dinañ ko yaatal ba nga xam ni bépp vidéo boo xam dugal nga ko ci YouTube, YouTube dina xool bu mënee am publicité ci biir, dina ci def publicité. Soxlatul, dootuñu ko yemale 8 minutes, mais vidéo bépp vidéo boo xam ni monétisable na, monétiser nga ko rek, léegi dina mën a am publicité ci biir vidéo bi. Léegi YouTube ne li gën nag mooy coupure publicitaire yooyu am nga ñaari option yoo ko mën defee: mën nga ko def manuellement, mën nga ko def automatiquement. Mooy dinañ leen ko wan après balaa muy jeex nuñ koy defee manuellement ak automatiquement ñaar yëpp, parce que mu nekk rappel wan defoon nañ ci vidéo bi mu nekk rappel. Mais seetlu nañ ni soo ko defee manuellement, léeg-léeg mën na poser problème, day gêner des fois ñiy seetaan, bëri gi muy bëri ci biir vidéo, publicité yi répété wu wala fi muy ñëwee du baax ci ñoom. Waaye su fekkee da nga ko def automatique, ñoom YouTube toujours dinañ tànn fi ñu koy defee. Comme bu dee vidéo bu nit di wax la, dañuy bàyyi ba nit ki di wax, fu muy daanale foofu la ñuy indee li nga mooy publicité bi. Ñoom daal seet nañ ni annonce automatique yi du déranger nit ñi des fois, mais manuel yi dafay déranger nit ñi. Moo tax ñuy demande nit ñi suñ ko mënee ñuy def annonce automatique yi. Te loolu manuel ba léegi def nañ ko mu disponible, ku nekk mën nga ko def. Maanaam muy yow yaay xool nombre de minutes exact yi ngay placer say publicité, loolu mooy manuel. Su fekkee da nga ko bàyyi ak YouTube nag, YouTube mooy choisir yan étape ci biir vidéo moom ay pause mu def fa publicité yi, loolu mooy automatique. Voilà, loolu mooy information bi nga xam ne moom la YouTube ñëwoon pour joxe. Léegi bi nga ubbee fii ba xool information bi, amul benn action booy def fii loolu da ngay def enregistrer, parce que d'accord nga si loolu, nga enregistrer. Voilà. Su fekkee da ngaa def ni déedéet, man dama bëgg sama vidéo yëpp man maay choisir nu may defal sama bopp samay publicité, mën nga cocher fee ci suuf. Gis nga, boo cocher ci suuf, lan la lay indil? Mu indil la ñetti option, mu indil la ñeenti option. Ñeenti option yi, lu mu la defal muy nga def fii "mes contenus ne sont pas adaptés aux coupures publicitaires mid-roll". Maanaam man kat dama bëgg di placer sama bopp, ndaxte sama vidéo yi may dugal, publicité vidéo yi dugg ci biir daal, yaakaaruma ni daal dëppoo na ak li ma bëgg. Deuxième option bi nga ne "je crains que les annonces vidéo mid-roll fassent baisser le nombre de spectateurs". Maanaam nga ragal ni daal publicité yi nekk ci biir vidéo yi, yi ko YouTube di placer manuellement noonu, dafay tax daal ñiy seetaan di wàññeeku. Boobaa nga ne yow yaa bëgg a defal sa bopp say publicité, yaa bëgg a placer sa bopp point par point fi nga bëgg publicité yi feeñ. Troisième point bi nga ne "j'ai peur que les coupures publicitaires mid-roll soient trop nombreuses". Maanaam damay ragal YouTube def placement automatique bi mu nekk publicité yu bari nekk ci. Boo placé la sa bopp nag, bu la neexee nga def benn, bu la neexee ñaar, bu la neexee doo def, xam nga. Voilà, nga wax loolu moo tax dama bëgg, damay bañ daal YouTube def lu bari bu mu ëpp. Wala nga def autre, beneen raison boo xam daal joxe woo ko. Su boobaa boo munti coché, nga coché bo bi nga xam ne moom nga coché, wala bu fekkee yëpp la tam nga coché, nga ñëw fi nga def enregistré. Waaye man damay bàyyi fii ci coupure automatique yi, moo tax bi ci kaw laay bàyyi, ma def enregistré. Moo tax presque du am changement bu solo bu may def, jeex na. Voilà, mais def nga enregistré, mais information bi day continuer des ci, parce que en cas bu dee defoo ko wala nga sote ko, YouTube day bañ nga fàtte ko. Loolu la. Lii mooy li nga xamante ni changement bu bees la boo xam ne am na ci monétisation, muy nekkatul vidéo yi am 10 minutes jëm kaw ñoo mën def publicité ci biir vidéo bi, waaye vidéo yi am léegi li mat 8 minutes jëm kaw la. Te ci kanam YouTube dina ko gën a yaatal, def vidéo yi monétiser yépp dañuy mën a am publicité ci biir, ni loolu lañ bind. Kon vidéo bi fii lañ koy yemale. Xanaa avant ñu koy jeex, li ñu leen waxoon dinañ leen won automatique bi ak manuel bi. Par exemple tey bu ñu ñëwee monétisation, léegi nga ñëw fii nga def gérer les annonces vidéo mid-roll, ngay gérer annonce yi nekk ci biir vidéo bi. Léegi gis nga, xam nga fii YouTube placé na fi boppam ñetti publicité. Waaye yii man defuma ko manuellement, YouTube moo ko def. Su fekkee dama bëgg a def manuellement, damay supprimer. Par exemple ma supprimer bi, supprimer, supprimer, supprimer naa yi fi YouTube defoon. Gis nga, amatul benn publicité. Léegi ma def damay ajouter sama bopp. Su ma neexee ma cliquer fii ajouter une coupure publicitaire, ma cliquer fii, fii laa bëgg ajouter, ajouter naa. Xam nga mi ngi nii, soo ajouter day feeñ fii. Su ma neexee fii nga cliquer poubelle bi mu supprimer wu. Comme ni nga mënee ajouter, ni nga mënee cliquer fii ajouter une coupure publicitaire, noonu nga mënee tam cliquer fii ajouter une coupure publicitaire. Benn la, boo cliquer fii tam gis nga benn la publicité bi mu bande bleue bii la ñëw na. Gis nga mi ngi nii at break. Bu la neexee boo ko bëggee dindi, fii ngay ñëw nga supprimer. Léegi Publicité fi nga bëgg mu tege fa ci vidéo bi, da ngay fekk teg curseur bi foofu. Voilà, gis nga, da ngay ñëw, curseur bi mooy barre bi fi nga bëgg publicité bi tege. Par exemple, publicité bi su ma bëggee mu tege fii, fii laay teg barre bi. Ma ñëw ma def ajouter coupure publicitaire. Gis nga, yokk na benn. Ma ñëw ma defaat fii benn, tegaat naa fi barre bi. Ma ñëw ajouter coupure publicitaire yi nga tegaat na benn. Ma ñëwaat tegaat fii barre bi, def coupure publicitaire, ajouté waat na beneen. Ma ñëw tegaat fii barre bi, def ajouter, exemple, tegaat fii barre bi, def ajouter. Am na ñoom nii lañ koy defee, mais nag nekkul ni nombre barre yi nga fi def rek YouTube da barre bi fu mu ci excès rek YouTube dawal publicité. Déedéet. YouTube boo defee lu yenul maanaa tam dafa am barre yoo xam dina zone, nit ñi bu ñuy seetaan sa vidéo nañ gis ay barre yu zone, mais YouTube da koy sauter. Gis nga, xam nga vidéo bi moo ngi nekk 11 minutes, maa ngi ci def 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 publicité. Xam nga loolu exagéré la. Lii xam nga seet jaarul benn vidéo 11 minutes nga bëgg nit ki mu pause 7 fois ay publicité di ñëw. Xam nga loolu yerul maanaa. Moo tax YouTube ne manuel yi su ngeen ko mënee di def moo gën, mais nag dox na ñëpp liberté ñuy def manuel, waane nag suñ mënee di def bokk automatique yi moo gën. Léegi gis nga, damay ñëwaat fii ma supprimer. Nii la ñuy, nii ma la woon nii mooy ni ñuy defee ay coupure manuel. Maanaam yaay xool sa bopp fi nga bëgg, nga indi curseur bi nga teg ko foofu. Après nga ñëw nga def coupure publicitaire, benn coupure ajoutée. Bu tolloo foofu rek, ji nga comme ni mu la koy wane, publicité dina daw. Su dee publicité disponible na, publicité yi bari disponible lay daw, mais su bariwul du daw. YouTube giseen tam dafa jege bu mu ëpp tamit du daw. Su bariwul du daw. YouTube bu gisee ni dafa jege ba mu ëpp tamit du da koy sotti, du dawal publicité. Moo tax boo seetee taxul mu am njariñ. Li gën mooy lan? Léegi ñu supprimer yi poubelle yi, comme ni ma leen ko waxee, fa ngay ñëw booy supprimer publicité yi. Li gën mooy comme sa vidéo mi ngi ni amul publicité, nga def placement automatique. Placement automatique, voilà, moo gën. Boo defee placement automatique, gis nga, xam nga benn publicité la YouTube dugal ci fin bi. Après na selon vidéo bi di daw, YouTube bu détecté ni am na feneen fu jekk pour am publicité, su nit ki di seetaan, YouTube dina fa roof publicité. Voilà, noonu moo gën, mooy placement automatique ngay choisir, moo gën a baax. Voilà, léegi après nga ñëw fii nga def enregistrer, jeex na. Léegi placement ji nga automatique lañ choisir. Léegi vidéo publicité mid-roll dina si daw. Léegi ñu ñëwaat fii def enregistrer bala ngay génn pour mu enregistrer lépp. Voilà, mu jeex. Léegi noonu mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy defee coupure publicitaire automatique wala manuel, comme ni ma leen ko waxee woon. Vidéo tey bi nag loolu la woon, changement yi amoon rek, comme ni ma leen ko waxee, doon leen ko wax muy léegi vidéo 8 minutes yi am nañ possibilité am ay annonce mid-roll. Kon ñu ngi leen di jox daje ba vidéo bii di ñëw, incha allahu rabbi. Te leen wax nag fan yi ñàkk ko jot gu xawoon a tar tuuti, moo tax vidéo yi bu ngeen gisee xawoon na yéex léegi du muy duggee, loolu rek la. Waaye incha allah bala muy yàgg dinañu reprendre comme normal dañu doon def, nga xam ne benn fan bu ne wala ñaari fan yu nañ dugal vidéo, incha allah rabbi. Ñëw tam ci yeneen programme yoon waroon nañ ci def vidéo te ba léegi commencé guñ ko. Ñu leen di sant, di leen gërëm seetaan bi ngeen seetaan, di leen jox daje ba vidéo bi di ñëw, incha allahu rabbi. Jërëjëf.
G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.